Rasulillahi alayhi xayru salawaatullahi summa alayhim liyahab imaana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiq.
Lan moo waral màggalu Kazu Rajab? Màggalu Kazu Rajab di bis bi nga xam ni moom la Cheikh Mamadou Fadal feeñe woon jamono fële sa Daaru Salaam. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi feeñ jamono ci atum 1886 fële sa Daaru Salaam, di guddik 27 ci weeru Rajab. Guddik 27 ci weeru Rajab di guddi goo xam ne guddik taarix la ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci guddi googee la rañaani woon dem asamaan. Guddik 27 ci la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wàcce woon sëriñ bu mag boobee di waxtu julli juróom. Guddik 27 ci la sunu jàmbaar ji di Cheikh Mamadou Fadal feeñe jamono fële sa Daaru Salaam. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi feeñ ci suufuk Daaru Salaam. Ni wax nañ ni néeg bi mu feeñe woon jamono, maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko jële woon Mbàkke Bawal, yone woon ko jaaroon xàll wi jaar Daaru Salaam, yóbbul ko sëriñ bi fële sa Daaru Salaam. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi feeñ jamono ci waxtu fajar. Am na sax ni wax ni mi ngi feeñ jamono ci waxtu yoor yoor, waaye li gën a wér te gën a wér mooy mi ngi feeñ jamono ci waxtu fajar. Mu méngoog fa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rañaane woon jëm asamaan. Bi mu feeñee jamono, Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa dafa wax ni bu ko kenn jox toqantal, ndax gan gi fi teew dafa wàccaale koor. Bi mu feeñee jamono moom Cheikh Mamadou Fadal, Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa daf ko duppe yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Guddi googee nag màggalu Kazu Rajab bis la woon boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal fonkoon na ko lool. Fonkoon na ko, daana digal képp koo xam ne nag bokk na ci moom ngir mu fonkale ko bis boobee. Bis la boo xam ne ci taarix moom moo ko njëkk a màggalal boppam. Cheikh Mamadou Fadal bu bis bii musaana jot daana dem Daaru Salaam. Bu jugee Daaru Salaam daana dem ci kër magam ju baax ji di Serigne Afia Ñang. Bu fa demee, Serigne Afia Ñang daana ko terale loolu ñuy wax tàkka, te mag ñi di ko wax jamono ji mburaake. Su fa jógee ci lay delluwaate nag Touba. Serigne Modou Bousso Dieng nettali na ni am na benn bés Cheikh Mamadou Fadal woolu ko. Booba mi ngi woon ci dëkk bu ñuy wax Guy Lonk. Guy Lonk nag jamono ji mooy fii di Xayra. Mu woolu ko ba mu ñëw. Bi mu ñëwee nee na mu digal ko, wax ko ni ko na ko fonkale bisam bii, ni ko mboolem li mu liggéeyal Serigne Touba ci bis bii nii la ko bëgg a wane. Serigne Modou Bousso Dieng nee na bi ko Cheikh Mamadou Fadal waxee loolu, sa at ma sa topp nee na mu am tukki bu mu tukki dem génn réew mi, àndoon nag ku ñuy wax Serigne Abdou Mbacke duy diis ak ku ñuy wax Serigne Moussa Kane. Bi ñëwee ba ci daluwaay boobu ñu nekkoon ci dëkk boobee ñu nekk, nee na mu tëdd, nee na mu mel luy for bët. Ci biir loolee nag mu gént mel luy génn bërëbu daluwaay boobu mu nekkoon. Nee na bi mu demee ba ci kanam am jëmm ju mu seen, jëmm ji sikkin baa nga sëq lool, karaw ga sëq, nee na kaala gi wàcc. Mu am tiitaange xol dem ba wàññi ko. Nee na jëmm jooje ni ko baa fàttewu wala ma la waxoon. Serigne Modou Bousso Dieng nee na ci la waxee Serigne Abdou Mbacke moomee ak Serigne Moussa Kane ni leen nañ leen delluwaat Touba, Cheikh Mamadou Fadal mooma woo, ma ngi may fàttali màggalam gi. Bi mu ñëwee moom Serigne Modou Bousso Dieng ci la wootee màggalu Kazu Rajab ci atum 1969.
Ban rey ma ne ma dem ci sama kër tëri, ma tëdd ba nga xam maa ngi jàppante ak ñaaw, ñu woose ma, ma ñëw, mu ne ma fa demoon waay waaye fonka ma guddi gi waay ji de, fonka ma ko guddi gi, dama ko fonk lool ngir caa ñëw fii ci àddina boo jógee Sëñ Bamba ba am li ma am. Kon nag googu du muy sama guddi, fonkal ma ko waa ji de, demal fee def fa lee, maa ngi fi def nangam. Ne ko bi ak mu ne ma àggal naa, ma ne ko may des naa tuuti de, ma jóg tooj ko lal bi, ma dem ay daal dem bu kenn xam ne ci ka nekkoon. Ma dem biddanti nag Ñu ma gàtt foo nekkoon waaye foo nekkoon foo nekkoon ne ko man damaa demoon guy lonk rek, fekk xaay rek guy lonk na ko daa wax boobu. Ba mu demee at bu njëkk ma nag, nga xam ne mooy 1968, ma dem ci rakkaat ji, mu rakkaat ji gàmmu maam kon ne ko ñu war koo def, ma fàttal la ma wax. 1969 nag ma dem ca gàmmu ko Kinshasa, kon Kinshasa ak Abdou Mbacké mii ci Ridis ak Moustapha Kane ñu ko ñu dund ak takkusaan, mu génn toog ci hôtel bi waxtaane sëñ fa daa gannaaw moom bis bi ak mi ngi bëgg dellusi te moom nanguwul bisu jam ko ci fàttali ko kooka nooy def. Kon mais xanaa suñu demee rek xanaa jàngi kaamil te bañ ko jàng dafa ak dara ci takkusaan mu dem tëri ci guddi gi nag ma ne gàmm rek ma dégg ko fëgg bunt bi ci Kinshasa ni ndax nga xam ne moo am ndax duma juum, duma ci juum na loolu xam boo xam fettu ko na la ko waxaate rek, dégg nga. Ma mu ci fëgg bunt maa yeewu mu ñu ma génn, mu fekk maa ngi pistolet, ma jiitu pistolet ci bunt yi waaye Abdou Mbacke ne ko ñëw tëdd fii, fekk moom sama ñu bokk néeg. Abdou Mbacke ñu toog ci toog tëdd fi suuf nekk ma ne gàmm rek maa ngi dégg ngelaw yi li ngelaw, xam naa ne maa ngi Kinshasa. Ma gént nag, gént ma gént jéggi Abdou Mbacke mu di ko ascenseur ba nag ma ba ci ascenseur bu jub ascenseur ba ma fekk ko toog jur bu sëq bu weex tàll yor kaala gu wàcc ñaari wet yii ne ko xool, ma ragal ko dafa bëgg daw nag wuti nag sama néeg. Mu ne ma ma gesu sikki mi daan mu ne ma waxati wala ma la waxoon ne naq fet yeewu naa yëpp du Mbàkke ba Moussa ni leen dana doon sañ fa la gis naa ko léegi da koy fàtte Kazu Rajab at mi lañ ko tàmbalee.
Màggalu Kazu Rajab kon Sëriñ Moodu moo ko njëkk a woote ci woote bu yaatoo nii ci atum 1969 ci la ko wootee ngir bëgg ñëpp wuy ci màggalu Cheikh Modou Fadal gi. Màggalu Kazu Rajab mooy ñaareelu màggal gi ëpp dayoo ci yoonu murit. Màggalu Kazu Rajab mooy màggal gi nga xam ni ñu ne ci biir réew mi ak ñu ne ci bitim réew ñëpp dañuy bàyyi xel màggal gi. Màggalu Kazu Rajab màggal la goo xam ne nag dañ ciy bàyyi xel ci wàllu économique, ci wàllu njënd ak njaay, dem beeg dikk bi yëpp dañ ciy gis seen bopp ci biir màggal gi. Màggalu Kazu Rajab màggal la goo xam ne fu nekk lay nit di jóge di wutal ci dëkk bu sell bi di Touba ngir dundal guddik Cheikh Modou Fadal googee. Màggalu Kazu Rajab màggal la goo xam ne képp ku fa jublu danga fa jublu aw yiw. Màggal la goo xam ne danañ fa dundal alxuraanul karim, dinañ fa yëkkati xasida Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa, salaatu alal nabi, dinañ fa ñaan jàmm, ñaan fa yiw ngir jàmm ak tawfiix saawaan baawaan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Yàlla na ko Yàlla fayal. Moom moo woote woon màggaluk Touba atum 1947, ñu wooteel ko màggalam gi atum 1969. Moom moo wooteeloon Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa ni ñëpp nañ wuy ci Touba. Moo tax moom mi wooteeloon Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa ñëpp daw nañ wuy si ko ci bisam bii, guddik 27 ci weeru rajab, di guddik Cheikh Mamadou Fadal, borom barab bu taaru bi. Moom mi nga xam ni képp ku jàq moom ngay woo, moom mi nga xam ni képp ku jàq moom ngay diis say soxla. Màggal Kazu Rajab mbokk yi mi ngi nekk nag ci digg weeru février. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Lii la leen ëttub Cheikh Mamadou Fadal indi loon tey, muy leeral leen cosaanug màggalu Kazu Rajab ak sabab gi. Mbokk yi, santale leen ñu Cheikh Mamadou Fadal ci seeni commentaire, dee leen ñu defal jërëjëfe Serigne Fallou Mbacké. Màggalug jàmm.